Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te rare, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis. Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñu toog nag ak Pokola, mu war a bëre ak Boulal le 7 mai incha Allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Fouta Production du Boursu. Ñu ñëw fii géej fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la war a bëre digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boulal. Moom Pokola, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yëpp, ndax yaakaar naa ne combat bi le 21 la waroon am, ñu tegg ci 2 semaines. Xaw ma dina la arrangé, xaw ma du la arrangé, waaye ak lu mën a xaw daal, léegi date bi leer na, le 7 mai la incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi yëpp, waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine, waaw, di nuyu fépp fans boo xam ne daal yaa ngi bëggee Pokola, maa lay nuyu, surtout waa ginnaaw raay, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Ginnaaw raay bi yëpp maa leen di woo si combat bi, waa Cité 2 jamono bi yëpp, Cité 1 ba Cité 2, maa leen di woo si combat bi, ñëpp maa leen di woo si combat bi. Waa tamit maa si woo waa Chicago, waaw, di si woo waa Bopp Coor, si woo waa Sixième Sens, waaw, yaa may gën a xam, di si woo ñëpp daal, di si woo waa Pikine, waaw, maa leen woo si ñëpp, ku lim da ngay juum.
Yaa ngi woote rek, xanaa ki ngay bëreel la dafa doy waar.
Non, man mosoo ma gis may toog sax, man woote damay woote, ndax nit ki ku si nekk say supporter nga am. Dañoo stade bi dafa war a taaru quoi, stade bi dafa war a fees dell, amateur yi bët ñu bëree, man ak moom xeex bëree mu neex incha Allah.
Yaa Pokola da nga bëgg a xeex ak moom.
Loolu mooy xanaa beneen nit ngay waxal, da nga maa fàtte, da ngaa yàq beneen nit ngay waxal wala.
Lu ne ci yow ba ma lay fàtte.
Ah, damaa laaj ndax beneen nit ngay waxal, damay xeex Pokola jari xeex wala du xeex kay, loolu moom jarta laajte.
Non, da ngay xeex, mais est-ce que di nga xeex ak Boulal?
Lan moo tax du ma xeex ak moom?
Parce que dafa dangereux.
Waaw, Yàlla baax na.
Fi du rëy.
Yàlla baax na.
Mu mën a xeex, mën a bëre.
Yàlla baax na.
Am doole lool.
La set soreetul. La set soreetul. Man de wax dëgg Yàlla wër, billaahi wallaahi taalaay, ku dee ak sa trail bàmmeel. Démb ba ma bañ ma wooyee ne ma combat bi puus nañ ko ba la set, barki alxuraanu karim, damaa kontaan, ndax coono yi may daj dafa metti, damaa kontaan billaay.
Yaakaaroon ne coono yi ngay daj yu ko raw sa adversaire mu koy daj.
Man sama coono bopp laa xam. Man ñi may entraîné yërëmuñ ma, yërëmuñ ma, dañuy xuloog man c'est entraînement day metti, ma bëgg a bàyyi, ñu ne ma doo bàyyi, day dem, da ngay dem que moom lu mu liggéey rek moom la.
Adversaire bi am ñu la amul ñu lay wax ni moo la ëpp doole, gën la diis.
Ay ëpp doole, gën ma diis, loolu yëpp làmb la rek. Mais bu arbitre soufflé, man ñaata poids lourd laa bëreel Lamine. Man maa nekk booy boo xam ne nii si làmb nañ xool maa ma man si adversaire ñu ma ëpp rek laa bëreel si làmb. Loolu laa bëgg gars yi bàyyi ko xel. Chaque jour ma wax leen ko, damaa mën a bëre poids lourd. Ñi ma daan ñëpp ay lese lañ, mais duñu ay lourd.
Waaye ki ngay bëreel dafa dërkis de.
Barki Seydina Mouhamed, loolu laa bëgg. Bëgguma am combat, man bëgguma jël, bëgguma am combat ñu naan Pokola moom mën kii wala Pokola kii muy bëreel nii ak nii wala Pokola nii. Dama bëgg su may bëreel, may bëreel ñoo xam ne ay jàmbaar lay ñu pare.
Xaa déggoo ma ne lu mu dis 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 arrangé na ma, lu mu am doole doole arrangé na ma. Bëre dong la incha Allah, te buñ ci yeggee ak jàmm la 7 mai, mu xam ne lépp dëgg la.
Jàmm gën dañoo fonk combat bi de ak Thiaroye ak Lansar.
Waaw, lan moo tax duñ ko fonk? Lan moo tax duñ ko fonk? Ndax gën a jege gën a yeey seen mbokk la, dañ ko war a jàppale si combat bi. Duñ ko jàppale doyul, dañ ko war a jàppale bu baax a baax a baax si combat bi. Waaye yow déggoo ma, dañ ko war a jàppale si combat bi bu baax a baax a baax.
Est-ce que loolu di nga ko attan mbamb boobu?
Waaye yow, man damaa ragal mbamb nga am ay tarkindaa. Man ak moom ñooy dugg si biir géew bi.
Ah.
Man ak moom ñoo dugg si biir géew bi.
Kon yow tarkindaa yi mënuñu tax nga lox.
Lan moo tax may lox? Lan moo tax may lox? Lan?
Tarkindaa yi.
Tarkindaa, waaw, loolu li nga wax noonu dëgg la. Maanaam dañuy ñëw neexal, mais ñoom ñëpp duñ dugg si biir géew bi. Maay dugg si géew bi, man ak moom kase. Amul keneen kuy dugg si géew bi, man ak moom kase ñooy nekk si biir géew bi, des fa ñaari arbitre yi ak beneen arbitre bi. Yéen ngeen taxawee na le ba le jour si, incha Allah.
Ngeen jëflante.
Buñ jëflantee ba pare, déggoo ma, pare naa pour dem ardo, pare naa pour bëre ba amateur yi yuuxu. Waaw, pare naa pour dem ardo, pare naa pour bëre te amateur yi, pare naa pour daan la jël bu rëy, incha Allah.
Daa mel Ama Baldé yërëmu la ci combat bi.
Yërëmu ma moos. Lu tax mu may yërëm? Dafa war a am baat. Waaye yow, amul kenn ku may yërëm si combat bi. Soxla ma si koo xam ne nii da nga may yërëm. Nay metti, nay metti. Jàmm gën Pikine la, du yomb. Lamine, su ma naxul sama bopp, maa la gën a xam ne am naa combat, mais Yàlla bëri na sutura bañ dugg si biir géew bi, man ak moom. Xale la, man xale laa, di ko ñaanal jàmm rek, waaw.
Waaye bu ngeen jëflante.
Waaw, nañ jëflante. Man daa am fu ma bëgg a yóbbu sama bopp, daa am foo xam ne nii man fa laa bëgg a bokk, te incha Allah Yàlla dina ma fa yóbbu si benn loowu làmb loo xam ne fa laa bëgg a bokk man, te fa laa bëgg a yóbbu sama bopp.
Pour nga bokk fa de, foog nga daan bu laal, te bu laal moom daan ko instant bi moom ak ku ko rey lay.
Daan ko instant bi ko rey la yemoon, loolu yëpp waxi mbër la rek, mais bu arbitre bi soufflé, incha Allah, Yàlla na arbitre bi soufflé rek. Waaw, man moom na arbitre bi soufflé li muy.
Yaa moom ko ëpp doole.
Déggoo ma ne la moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre, moo ma ëpp gàllaaj, mais maay daan daan bi, incha Allah.
Foo teg ni yaay daan? Ku la ëpp doole kay dàq la bëre, ëpp la gàllaaj, moo lay daan bu ngeen bëre.
Xanaa doo ma dégg? Moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre, moo ma ëpp fit, mais maay daan daan bi.
Foo ko teg?
La ma teg maa ko xam.
Maanaam yow dàq nga, daan nga ko dàq daan.
Waaw, daan laa ko dàq, ni ñuy daanee nit laa ko dàq. Te li may wax nii lu ma gëm la.
Waa kër Falaye Baldé da ngeen créé ay wax yoo xamante ne diw ngay bëre moom mu dàq laa bëre, ëpp la doole, ëpp la fit, ëpp la gàllaaj, nga ni yow yaa koy daan. Foo teg loolu?
Lamine, xam nga man tey jii man si làmb ñëw di wax naan lii laay def, man xamul tax sawaruma si de deux ans. Man ñëpp xam nañ ni may bëree, ñëpp xam nañ ni Pokola nii lay bëree. Man du ma bëree ba amateur kaas, musuma bëree ba ñëpp naan ma néeg nii, mais damay ñëw bëree. Moom làmb ji xoola bu bëggee dégg moo xooleen de, mu neex ko mu yàgg, mu neex ko mu neex ko ak mu naqari ko, làmb ji pare nañ. Day mu neex ko mu naqari ko, nekk ma fa di bëreeg moom, bëre diriyanke, bëre jeeg, di buuxante. Za attaque de goñ, za attaque. Arbitre bi buy teggi suñ arbitre bi bu naan prip, maa ngi si kawam. Li ma doon bëree du ma changé dara de. Arbitre bi bu soufflé, maa ngi si kawam. Maa ngi si kawam. Xanaa doo ma dégg? Bu arbitre bi génnee suñ loxo yi, maa ngi si kawam.
Kon da nga ko nar a agressé.
Xaw ma dama koy agressé, xaw ma du ma ko agressé de, mais bu arbitre bi soufflé, man maa ngi si kawam.
Loolu kay mooy dama koy agressé.
Damay ñëw.
Yaa ngi agressé comme fit.
Damay ñëw. Nan daal Nañ dal si kawam rek, jiita ngaa si génn ngeen xool.
dal ci kawam. Ku mën sa morom.
Ku mën sa morom duma. Foowum góor la rek, foowum góor la rek, ku daanu defarwaat.
Mais Ama wax.
Xanaa déggoo, nee na ma foowum góor la rek, foowum góor la.
Siteu nee na ko Baye Fall balaa ngay dóore dóorul.
Bala ngaa.
Dóore dóorul ba pare.
Siteu moo ko wax loolu, ne ko bala ngaa dóore.
Dóorul.
Waaw, xam nga booy dóor te bëggoo ko la dóor dafa neexul si làmb. Ngay dóor te bëggoo ko la dóor dafa neexul. Ñaar yooyu am, da ngay dóor te bëggoo ko la dóor.
Ko dóoral sa bopp ba pare soo ko dóor Pokola.
Dóor boppam maanaam.
Soo ko duma Pokola.
Nan lay dóoree boppam ba soog maa ñëw duma? Ah, balaa dóoree dóoru. Nekk ñu suñu yat damm na. Suñu yat damm na. Waaw. Suñu yat damm na Lamine. Lamine, làmb jooju barki Seydina Mohamed. Lamine, wax baaxul. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Loolu am na solo. Le 7 mai la incha allahu rabbi. Mais Ama Baldé namoon ngeen ko, waaye daf mel ni instant bi kontaan ngeen de, ndax sa ñaari combat yëpp am na date. Moo Gris Bordeaux juillet, moo Modou Lo octobre.
Waaw, mais tamit loolu làmb la rek. Loolu làmb la rek. Loolu làmb la rek. Wax dëgg Yàlla, coow li bëri woon na tamit. Mais làmb la rek, waaw. Ñoom ñaar ñëpp ay adversaire lañ daal. Di ko si ñaanal daal ñaari combat yëpp Yàlla may ko si ndam. Waaw.
Am nga ci yaakaar?
Waaye yow, am naa si yaakaar nga may laaj Lamine. Lamine, Yàlla baax na. Ama Baldé, jàmm rek laa koy ñaanal. Chaque jour rek moom nay am jàmm rek.
Ñaari combat ban la ci sa gën a xel gën a dal, moom ak Gris Bordeaux wala moom ak Modou Lo? Ban nga ci ëpp yaakaar?
Ñaar yëpp sama xel day dal.
Boo ci ëpp yaakaar?
Ñaar yëpp sama xel day dal.
Ñu leen booloon ci benn tàkkusaan.
Mu tëral leen. Mu tëral leen.
Waaw, xoolal li ngay wax.
Bu ñu leen boole woon si naag ñaari tàkkusaan mu tëral leen.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaye yow xanaa ma dégg, bu ñu leen yóbbu woon, bu ñu leen boole woon si tàkkusaan mu tëral leen. Daa xam seen code. Daa xam seen code. Seen code la xam te da koy ubbi.
Booy, waxal loo xam.
Lamine.
Waxal loo xam.
Fa laaye baayam laa lay wax nii.
Waaw, ñee tamit am nañ seen baay.
Déggoo ma de, fa laaye baayam Ama Baldé, loolu laa bëgg nga xam ko.
Xam naa ko.
Lamb daa wéet. Lamb jooy na. Lamb wéet na, lamb jooy na. Barki Maam Modou Moussa Fall.
Kan la lamb wéetal?
Ama Baldé daa wéetal lamb.
Lu tax lamb jooy?
Dafa mën bis. Mën lamb. Bu tuusee.
Mu neex.
Mu neex. Ay spectacle am si stade bi rek seddal na xol.
Lamb kon jooy na Faalaay.
Non, lamb dafa jooy. Barki Seydina Mouhamed, lamb dafa jooy.
Waaw, lamb lu muy jooy?
Ndax mbër ma, mbër maa gëj a bëre.
Mbër ma dina ñëw juillet ak octobre.
Moo tax ma ne lamb jooy na, mais léegi mu noppi.
Léegi mu ree.
Barki yaa, léegi mu ree. Lamb jooy na te léegi mu noppi. Billaay wallaay taalaay, gaa dañoo nëmm tuusam. Nëmm ay salansam si biir géew bi.
Waaye na mën na le roi des arènes de.
Barki le roi des arènes, xam nga ndax ma ne namm nañ ko. Ñoom ñaar ñëpp, maanaam si côté boobu, ñoom ñaar ñëpp dañoo mën làmb. Kee bu dugg see si biir géew bi, sama bu dugg see si biir géew bi ba dongali, borom parcelle. Xam nga moom bu duggee si biir géew bi la ba dongali, ba xaw a aj baraay nii, ba xaw a ñàngal kanam gi, waaw, ñàngal bonde kanam gi ak caractère bu bëri bi. Xam nga loolu làmb la, arbitre bi soufflé prip, nga rapporté ne xawma lan date bi kañ la nga ne.
Octobre la, octobre.
Waaw, nga ne la xawma lan octobre, Ama Baldé Modou Lô, arbitre bi soufflé na.
Waaw. Am na lu ko jiitu de, Ama Baldé Gris Bordeaux le 9 juillet.
Kooku courant bi bàyyeegu ko ba léegi. Courant bi daa des yaram bi.
Moo tax mu am doole.
Munul am doole. Kooku dépassé na fu ñu amee doole, waaye ñaata at Gris Bordeaux? Gris Bordeaux moom ak Ama Baldé fuuf doole 20 ans la. Da nga may déglu. Doole, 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 dëgg, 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 doole. Boo commencé dem ay 35 ans, 38 ans, jeexal nga. Lu si des yëpp maintenir forme ak sa caay-caay ak sa jom moo lay téye. Mais doole 25 ans la, 28 ans, 29 ans, 30 ans. Lu des yëpp sa jom moo lay maintenir ak sa forme rek.
Bëgg nañ ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaye tàggatoo bi daal, làmb ji maa ngi si woo waa Pikine yëpp, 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 waa Île Maurice maa leen si woo. Maa ngi woo ASC yi nekk Pikine yëpp, ASC Cosaan maa leen si woo bu baax a baax a baax. ASC Jamono maa leen si woo, ASC Ginnaaw Raay, Mango ji, Jokko, Naataange, Bokku Jëf, Daagu Daan, surtout maa waa Daagu Daan, Baye Fall yi maa leen si woo, ñoom Poko Dia.
Naataange. Bokku Jëf.
Maa ngi woo daal ñëpp waa Pikine. Non, non, Ndumbelaan amatul.
Nuñ tudd léegi ndam.
Non, non, ndam, ASC Ndam, yaa may fàttaliku.
Ndam, ndam, temps xale ndam gàcce lañ ko doon.
Non, léegi nag nekkatul ndam gàcce.
Ak ndumbe defet.
Non, non. Léegi Lamine daal maa ngi woo làmb ji daal ñëpp daal, ku si xam ne daal fan su Pokola nga, maa la si woo le 7 mai. Làmb ji dañoo wàccee làmb ji, ku si nekk daal yaa may bégee, maa la si woo. Di si woo waa Grand Yoff nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Am naa fa ay mbokk, am naa fa ay mbokku taalibe yoo xam ne samay waay lañ. Di leen xamal ni cant gi nag tey la. Lamine, boo ko mënee génnee taf taf gars yi dal si. Waaw, pour ñu ñëw waajal cant gi, yaa ma gën a xam. Le roi des arènes ñaari nag lañ jëndal. Le roi des arènes.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis. Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey, bari wax na boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.